Te chaque vendredi des milliers de personnes ñoo ñuy wuyu si. Te buñ mësaan pare, mbuus yi dañ koy for dem suñu yoon. Léegi nag, ku doon wax le président Macky Sall wax bu ñaaw, tey bu ñu la ko waxee nga mer. Loolu nga, loolu mooy nguur. Boo koy ut, xamal ni ñu koy utee. Boo koy ut, idéologie bi ñu koy utee, xam ko, parce que boo toogee doo bëgg ku la def yenn yi. Tey loolu moom moo nekk di xew. Marche lañ daan def ay année. Booy marche di marche, à un moment donné da ngay ut ay solution. Solution yooyu la ñuy ut nii. Bu ñu demee Non, xaw ma ko, wax dëgg Yàlla.
Lamine Diarra, yow koo xam la personnellement?
Très sincèrement, xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, xaw ma ko. Mais propos yi mu yëkkati, kenn mënu ko rafetlu quand même. Kenn mënu ko rafetlu parce que am na ñu fi yëkkati lu ñaaw jóge feneen, dañ ko wax, dañ ne leen lii du dëgg, du yoon, ni ngeen ko waxee du dëgg, du yoon. Parce que ñun gëmuñu suñu communiqué sax, li ñu daan wax mooy le premier ministre kenn waru koo wax bu ñaaw, parce que mooy kilifa la boo xamante ni tey kenn warul atteindre ci image am. Ñun loolu bu aajowoo marche tax dañ koy def, parce que dafa am loo xamante ni ñun duñ ko rafetlu ak fu mu mënti jóge.
Leeral bi ñu war a leeral tamit jëm ci faat bakkan yi amoon entre 2021 jàpp 2023, door nañ ko.
Mais
Am na ñu nga xamante ni fu mu ne nii commencé nañ leen woo ngir di leen déglu, ku mel ni Pape Abdoulaye Touré ak ñu ni mel. Mu mel ni finalement attente bi ñenn ñi amoon ñi ngi ci yoon bi.
Waaw, xam nga, yoon moom bu waree am day am, parce que loolu ñun ñëpp fii la ñu fekk. Ah, Pape Abdoulaye Touré, maa ngi koy nuyu de passage, sama rakk. Maa ngi moom ñoo bokkoon coordonné, ñoo lànk ay at. Muy suma rakk aussi. Donc je pense que li xewoon lu ñu war a leeral la, waaye liñ ci demande justice ak le procureur de la République rek, bu mu am làq doom dóor doom. Parce que bu amee mooy waral fippu am. Et je pense que ku ci laale nañ la teg ci yoon. Comme ni ñu ko waxee ci reddition des comptes rek, ku ci laale nañ la teg ci yoon. Waaye bu naree indi jéeye ci Sénégal, ku ci aussi jege woon nañ la teg ci yoon. Mooy la fi xewoon. Ñuy fàttali rek, Ousmane Sonko moo daan woote, état bi di répressionné. Penda, li may wax dafa am solo. Jamono jooju Ousmane Sonko moo daan woote, état bi fi nekk yoon di répressionné. Lépp luñ ci war a def nag, donte bu dee dañoo war a dindi amnistie bi lépp sax. Amul ay dindi partiel de, comme ni ñu ko fi waxoon bañ jugoon ne leen non non, loolu mënut a nekk. Lépp luñ ci war a def nañ ko def ba mu sës, justice def liggéeyam ak foo bokk ak noo mel ak koo doon. Ah, na justice def ci liggéeyam ci côté yépp, ki daan woote ak ki daan répressionné. Parce que loolu yàggul. Man je pense que loolu laa ci wax. Ñu def ko ci jàmm, def ko ci dal. Sénégal moom moo ci gagné.
C'est important. Alors Mourtala, waxtu bi jeex na, bëggoon naa ñu gën a xaabaabal, waaye tey man maa mënul xaabaabal.
Waaw, daa tàng.
Su ma mënoon xaabaabal sax du ma ko def, parce que fu mu ne damay faatu yàllaaw. Tàng naa, jaaxle naa, sonn.
Man yow maa war a kaas, ngay kaas.
Dina bàyyi nga tàggatoo.
Kaas bind dama bind
Mais balaa tàggatoo bi, bëggoon naa ñu wax tamit ci mpox bi nga xamante ni feebar la bu nga xamante ni temps yi épidémie la bu tudd Rift Valley Fever, bu nga xamante ni ñu ne piqûre de moustique yi ñoo koy joxe, contact avec les animaux. Ci lu ni mel tamit sensibilisation bi nag, man nag dama am cri de cœur ci bu ni mel, parce que jàpp naa ne le ministère de la santé liñ ci war a def ci wàllu bu ni mel dafa des, surtout ci wàllu communication. Bari na ñu nga xamante ni jamono ñi ngi am feebar bi te ay ndoxum siti lañ koy jàppee. Donc comme pour dire que ni communication bi jàll. Tout à l'heure j'en ai parlé avec le directeur de la santé Ousmane Cissé lui-même pour lui dire que ni dañ cee war a dox ay jéego yu am solo, ànd ci ak le ministre de la santé. Su ko defee askan bi ñu gën leen mën a sensibiliser ci lu ni mel, comme ni ñu ko doon defee ci jamonoy Covid bi. Souvent dañuy yeewu rek dañu woon ay communiqué 50 cas testés positifs, alors que ñi ngay wax ni dañ leen testé positif, sénégalais yi dans le fond comprendre guñu sax lan mooy dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy jàngoro bi ak nu ñuy def pour mun koo moytandiku. Loolu tamit c'est très très important. Da nga ci am commentaire?
Bon, man am naa ci commentaire bu baax. Xam nga, wér mooy askan. Te vraiment bu dee feebar dafa dugg si li nga wax, d'abord moom laay njëkk a constaté que actuellement askan bu Sénégal xamuñu lu xew.
Xamuñu ko.
Donc ñuy interpeller le ministre de la santé. Wax dëgg Yàlla, yu bari da cee diital nag, te da cee war a gën a góorgóorlu moom it.
Wax dëgg.
Actuellement sénégalais yi soxla nañ ku leen leeral ci li xew. Mooy bi am putantaan yi.
Waaw.
Ak bi nga xamante ni tey li comme ni sama yaay di ma wax, sama bopp bi day mel ni xott bi nga xamante ni tey bu la dalee doo xam lan la lay ñëwee. Et je pense que loolu ci ministre bi.
Am na ñu mu dal ñu lay naan dañoo am ndoxum siti.
Dañoo am ndoxum siti. Leneen li mooy reddition des comptes. Xam nga, dama gis démb Jeune Afrique wax, xam nga nit ñi ñi ngi wax rek le cas am na ku fi jaar, chanteur bi fi jaar, Wally Seck. Lan moo tax moom ñu bàyyi ko mu ñibbi? Yooyu tamit day mën na teey xelu ñu bari. Téye ñi ngi téye doomu Amadou Ba, parce que ndeysaan ñi ngi téye doomu Amadou Ba, ñi ngi téye chauffeur.
Tey ne am na benn dage bu ñu libéré ci ñeewal fond force Covid yi.
Waaw, fond force am na benn dage Mansour Faye Léegi loolu lan la? Justice, c'est-à-dire dañoo am ci ñu juum wala te bu dee dafa am ancien président ba nga xamante ni daf fi nekk, moo amoon doomam bu fi nekk ba maa ngi gis Jeune Afrique démb di wax lan moo tax lancé kii mandat, dañ ko def mandat d'arrêt. Soit état bi moom dafa bëgg def mandat d'arrêt contre ñëpp, wala état bi day def pàcc rek lay def mandat d'arrêt. Bu dee mandat d'arrêt yooyu daf ñuy julal temps bu yàgg aussi, état bi est-ce que amul yeneen yoon yoo xamante ni daf ci war a jaar? Donc man li ma gëm mooy mbir mi ci ñi ko seq ñëpp nañ ci yamale ñëpp.
D'accord.
Nañ ci yamale yëpp. Amul kii mooy doomu kii, amul kee moom mooy doomu kee. Et puis aussi bu mu doon aussi tamit ah kii doomu Macky Sall la rek, moom nañ jël lépp yan ko ci kawam, muy doomu Macky Sall, muy doomu Amadou Ba, muy doomu jaaykatu gerte caaf bi, kum ci mënti doon la justice def lu mu war a def liggéeyam. Parce que da nga koy seetlu des fois, daloon nañu ci Karim Wade. Tey à un moment donné ku ne gisoon li xew ci Karim Wade. Nekkul ni président bu fi jóge la tey doomam dañoo jël lépp rek yan ko ko, wala dañoo bëgg a fexe parce que ñi ngi njortu ci moom tey Amadou boobu ñu dem jëli ko fu mu mënti nekk. Ñi ngi njortu loolu mu ñu dem jëli ko ci fu mu mënti nekk ci Sénégal, ci àdduna bi, pour jébbal ko yoon, wala traquer ko fu mu mënti nekk comme ni ñu def Madiambal Diagne pour jébbal ko ci yoon. Mais loolu buy am, bu mu am doo bu mu am ci dañ koo def kii rek dañuy bàyyi kee. Dañuy bàyyi, voilà, nañu yemale ñëpp pour fu mu mënti nekk ñu jëli ko. Keneen non, c'est important li may wax ni, parce que Mame Mbaye Niang mu ngi ci biti, Madiambal Diagne mu ngi ci biti, Bokar Thiam la xaw ma mu ngi ci biti. Tey bu dee da nga ne comme kii doomu président la rek, ñun nañ jël suñu force yëpp ñu def ko ci Amadou Sall doomu président, pour fu mu mënti nekk ñu dem jëli ko, indi ko, toroxal ko. Ndax parce que politique bi loolu la. Léegi noo mën a def ba toroxal sa morom rek, da nga koy toroxal sa morom. Buñ ko def loolu, nañ ko yemale ci ñëpp. Leneen li mooy Lat Diop. Gis nga Penda, damay tënk rek. Man de barki laa ilaha illallah musuma gis man Lat Diop, ñoo bokk dëkk géej, waaye am na ci problème temps yoo xam ne sax alxatiir laay dund ak moom. Mais lii xew ci Lat Diop rek, ça laisse perplexe nag. Ki ko tuumaal Mohamed Dieng mi ngi ci àll bi, mandat d'arrêt ci kooku la war. Non, mandat d'arrêt buy am tey daf mandat d'arrêt war na am ci bu amee ci doomu Macky Sall, am ci doomu, am ci Madiambal Diagne, dafa war a am ci Mohamed Dieng. Parce que tey mënoo tëj nit depuis un an pare dox ku ñu wax ni loolu du làq doom dóor doom. En tout cas daal justice mooy indi jàmm ci réew, te nañ ci yemale ñëpp. Bu ñu def justice pour seddal xolu ñenn ñi, pour bégal ñenn ñi, nañu def justice pour ñëpp.
C'est important.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, mu nekkoon Mourtala Seck, coordonnateur Ñoo Lank. Tey moo nekkoon suñu gan dans Minute de vérité, di ko jaajëfal, remercier également la régie, di leen remercier ñi safa suñu ay programme, di leen jox di daje ci beneen plateau. Jërë ngeen jëf.